Fulla tey ñu dem ba si Ziguinchor pour waxtaanee kenn ki nga xamante ni moo nga foofu ca INEFJA.
Dëgg la, Dieynaba, nuyuwaat téléspectateurs yi rek di wax ni dellu siwaat nañ ci seen rubrique décomplexé, ànd ak ki nga xamante ni mooy Souleymane Gueye. Souleymane Gueye nag formateur la déficient visuel, responsable centre INEFJA bu Ziguinchor. Ñu dem seeti ko, waxtaan ak moom ci méthode boobu ñuy wax braille. Dellu siwaat.
Maa ngi tudd Souleymane Gueye. Man maa nekk fii tàggatkat bi nga xam ne mooy tàggat silmaxa yi pour que ñu jàng, mën a lire comme seen morom njàccaar yi, mën a tekki aussi ba mën a dimbali seen ay waajur. Donc nag fii man maa ngi fii nekk comme représentant INEFJA. INEFJA mooy école bu mag boobu nga xam ne mooy toppatoo silmaxa yi ci Sénégal. Léegi nag dañu am fii benn genre beneen centre moo xam ne ni moom la ñu ubbi ci région yëpp, muy Ziguinchor, Kaolack, Saint-Louis ak Thiès. Léegi man maa nekk représentant bi fii ci Ziguinchor. Braille méthode la bu nga xam ne nii dafay jàppale silmaxa yi pour mën a lire ni njàccaar di liire, moom tamit mu mën a lire. Waaye nag moom liiram dafa nekk aajo ci làmb. Su làmbee point yi niñ ko tegee, mu xam point A la wala B la wala C la, noonu lay jàngee. Mu am ci bac, am ci BFM, am ci entrée en sixième, mais aussi am ci ay lijaasa comme ay professeur de mathématiques, am ay kinésithérapie, am ay journaliste, am ay chargé de com. Bépp métier boo xam ne rek njàccaar mu ngi koy am, silmaxa ñoom am nañ ko ci. Am na sax ñoom dañuy dem ba vraiment nekk ay professeur d'université. Ziguinchor, alhamdulilah, expérience mu ngi doog a ñëw, am na fi léegi 3 at. Xale yi nga xam ne ñoom lañu fi fekk, jàppale na leen tey ba daaw am nañu suñu premier candidat ci entrée en sixième. Natt nañu ko ba jàll na, mi ngi nekk CMT. Am na yeneen ñaar yoo xam ne aussi ñu ngi nekk lycée Djignabo. Bon, Yàlla mu ngi ñuy dimbali aussi, fekk nañ fi 30 xale yoo xam ne ni tey dañoo waroon a nekk ci lëndëm, waaye grâce à INEFJA boobu ak SHC, Sensorial Handicap Cooperation, xale yooyu tey ñu ngi jàng, wan nañu ginnaaw yalwaan, ñu ngi dëgmal école yi, ñu ngi jàng, ñu ngi réussir. Loolu sant Yàlla la bu baax. Braille bi, ki ko fondé moom la ñuy wax Louis Braille. Loolu moo tax mu jël turam. Louis Braille silmax la bu nga xam ne nii dafa nekkoon ci atelier papaam, daan gis boobu papa ji liggéey, mu koy remplacer ci atelier bi. Mais jumtukaay yi papa yi doon liggéeyee moom la jël, muy jéem a toppatoo papa ji li mu doon def, fan mu yàq benn bët bi. Mais ne ci jamono jooju faj mi àggul woon fu nga xam ne ni doon nañ mën a arrêté silmaxa cécité bi pour mu bañ a àgg ci beneen bët bi. Yàlla def ñaari bët yëpp muuru. Bi mu muuroo ci la dem fu ñuy wax Tugal. Bi mu demee Tugal année ci at yooyu, benn xale rek lañ doon jël par région, ñu jël ko. Bu mu demee mu fekk fa professeur yi, ñu teg benn méthode. Waaye ba mu ko liiree, mu xamal professeur yi ne leen: méthode bi ngeen teg kat, man mun naa ko defaraat ba mu gën a baax. Professeur rek xam nga ak élève am ne ko: yow gisoo benn ñaar, nga nekk xale, nga ne yow ñuy wax ni ñuy def. Ñu ne nañ ko bàyyi rek ak expérience am. Biñ ko bàyyee ak expérience bi, mu ñu andi ay xale silmaxa yu bari, ñu def concours. Méthode bi nga xam ne moom la créé, moom moo gën a yombal lire ci élèves silmaxa yi que méthode de professeur yi. Ci année boobu nag ci la ñu jàpp mbindam, wéyal ko, fésal ko fépp ba mu nekk méthode Braille. Bi ma fi nekkee ba léegi, sant naa Yàlla, parce que 30 xale yoo xam ne dañoo waroon a tëdd ci kër yi di nelaw wala ñu dem di yelwaan, tey génne nañu leen, ñuy ñëw di jàng. Loolu sa sant Yàlla la. Am nañu ay résultats, ndax am nañu tey ñu nekk ci préscolaire bi, ci l'école yu diggu dóomu yi. Am na ñu nekk xam ne nii ci collège la, am ñu nekk lycée, même université sax ñu ngi may woo pour ma dem encadrer.
Ah oui, méthode de façon méthode Braille moom, yaakaar naa yenn xel yi sax boo ko amul, doo ko rek mën a def, parce que lire boo xamante ni da nga koy rek daal di laal pour mën ko, c'est-à-dire que génne loolu, c'est très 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 difficile. Il faut que nga nekk ku intelligent pour mën a xam li nga xamante moom mooy méthode Braille.
Dëgg la, Dieynaba. Li tax nag ñu dem seeti kooku nga xamante ni mooy professeur Souleymane Gueye, di formateur également. Li tax ñu seeti ko, parce que weer bi moom la ñu jagleel loolu ñu naan méthode Braille. Donc weer bi yépp seen fête la. Donc ñu mu nekk loo xamante ni man def ma mës a jaaxal, parce que ay point rek déjà nga ci làmb. Am na ñoo xamante ni nekk nañ ci secrétaire, nekk nañ ci directeur ay organe société. Am na ñoo xamante ne également dem nañ ci ba ci nekk professeur à l'école université, te ñooñu ay silmaxa lañu. Donc yaakaar naa ne loolu Yàlla rek moo ko mën. Donc ñu koy encourager. Dañuy bëgg nag à chaque fois di diversifier. Bu ñu demee tey seeti ki waay laago bi, bu ñu demee seeti tey ki nga xamante ni moom day dund ak laago bi di maanaam Yàlla muur say bët, méthode Braille moo leen di permettre pour ñu jàngi. Louis Braille, comme wax na ko, moom mooy ki nga xamante ni moom moo ko indi ci àdduna bi, nekkoon koo xamante ni daf ko dab. Waaye bi mu ko dabee également, bi mu demee di jàngi tugal, dafa dem utiliser méthode boo xamante ni loolu moom la xale yi gën a gis ni moo gën a yomb a jàngale. Donc méthode bi foofu la jógee. Donc mu nekk koo xamante ni Souleymane Gueye lañ koy, formateur déficience visuelle, responsable centre INEFJA Ziguinchor. Waaye tamit.
Nekk secrétaire général national syndicat unique des travailleurs et enseignants pour la personne handicapée. Donc nekk koo xamante ne également ku war a bàyyi xel la ci moom. Am na Ziguinchor, am na Saint-Louis, am na Kaolack, am na Thiès, waaye tamit projet éducation inclusive ci lañ ko ubbi woon. Donc ba Dieynaba, mu nekk loo xamante ne dañ leen ci encouragé ñoom ñëpp ñi nga xamante ne Yàlla dafa muur seen ay bët, waaye tàllaluñu loxo, ñu ngi jàngi, waaye tam di encouragé xale yi nga xamante ne ni Yàlla muur na seen ay bët te ñu nekk ci yenn écoles yi di jàng. Parce que fii Sénégal da ngay gis ni école yi du dañuy def école boo xamante ne ñuy def kii, am na école yoo xamante ni dañuy bokk ak ñii gis di jàng, te en même temps xale yi dañuy comprendre di jàng, en même temps di def braille bi. Donc mu nekk loo xamante ni comme ni ma ko waxee léegi rek sama ay propos bi may door, Yàlla rek moo mën loolu.
En tout cas ñaatam lu am solo la. Man méthode braille maa ngi gis léegi, donc.
Waaw, daf ko
naan lii ban façon méthode la, comprendre ko woon.
Ci doog a teg suñu bët.
Dëgg la.
Ay dañuy bënn noonu, pointe yooyu ñuy bënn, ci la ñuy teg seen ay loxo pour mun a lire, ci la ñuy teg seen ay loxo pour mën a jàng, ci la ñuy teg seen ay loxo aussi pour mën a jàngale. Donc mu nekk loo xamante ne ni système bi ñu koy defee moom lañ la mën a expliquer, waaye li nga xamante ne moom la ñuy dund ci biir sax nit mënu la ko wax. Donc mbiri Yàlla rek la, kéemaan la, kéemaan la.
Def naa ne ñii bu ñu demee bay sàkku xam-xam, war na ku ne muy sàkku xam-xam, ndax Yonent bi waxoon na jar na dem ba Siin sàkku xam-xam, muy lu am solo lool ci méthode yi ñu leen di jàngale, ndax aaya bi njëkk a wàcc ci Alxuraan mooy iqra, demal nga jàng. Kon xam-xam moom def naa ne moom ñëpp ko war a dem wuti, waaye nag suñu Borom dana laa tabdiila li xalqillaa, ni ma leen bindee faaw ngeen di sonnee noonu, donte ne dina métti, waaye dina leen ci may, ndax wa allama aadama lasmaa kullaha, xamal na lépp doomu aadama. Donte ne dina métti ci ñoom ngir ñu jàng, waaye du tee dina leen ci fàggul liñ ci bëgg a xam. Mu am solo lool. Def naa itam dañuy soxla ay ndimbal, te def naa jëf lu baax am na solo, rawatina nga koy jëmale ci ndaw mi nga xamante ni dafa dëgmal xam-xam, mu am solo lool, ndax aaya ba dafay wax ne wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa xayru raasixiin. Mu ne dee leen jëf ci lu baax di ko jëmale ci yoonu Yàlla, rawatina di jàppale nit, lu am solo la, ndax Yàlla kat moom mi nga xam ne moom moo tax ngeen def, ku mën a fay la, te defe naa ne ku leen jàppale itam di nga ko gis balaa ngaa faatu, mu am solo.
Dëgg la, parce que jéene ba ñooñu neexuñoo gis nga, il faut nga am xol ndimbal dëgg doog a mën a nekk ak koo xamante ne du gis, que muy école yi, que muy nekk fa, parce que ñi leen di toggal dañuy gis, ñi leen di baleel dañuy gis, ñi leen di donc bu la Yàlla joxul xolu muñ wala Yàlla joxul xolu joxe, je pense bien doo ko joxee. Donc may gërëm di sant Boubacar Diassi, suñu correspondant bi nga xamante ne ma ak équipe bi mu àndaloon yëpp Ziguinchor, nga xam ne ñoom ñoo ma, ñoom Lamine Ba, ñoom ñoo ma jëlal élément bi. Ousmane Gueye égal, Souleymane Gueye également, ma félicité ko ndax doomu Xombol la, waaye boobu ba léegi mi ngi dans les régions. Thiès la nekkoon, jóge Thiès dem Ziguinchor, ba pare ñuy dund lu metti nag. Waaw, fier de lui quoi, vraiment.
Non mais de toute façon, comme j'ai l'habitude de le dire, dañuy wax souvent les trains qui arrivent à l'heure ne nous intéressent pas.
Bien sûr.
Mais yenn saa yi nag oto raay nag jub gaar corne nag.
Corne nag
à l'heure. Ñu xool lan moo tax mu war a ñëw à l'heure. C'est important. En tout cas, merci Niatam.
Merci à toi, Madiena.
Bu baax a baax, moom moo doomu kon Xombol. Noonu nag la ñuy fiéré. Bu
Mais waa Xombol ba léegi gagné guñu, nee nañu woote nañ ba sonn.
Waa Xombol.
Waaw.
Mais nañu woote.
Ay Yéen dafa mel ni da ngeen ko yemale biir Dakar de, arrêté leen.
nañu continuer di woote. Numéro yaa ngi nii affiché wu. Te xoolal, dañuy maye. Ah, amul du jeu concours, du voilà, dañuy maye. C'est-à-dire que lépp lu nekk ci ginnaaw région bi yéen a ko moom, yéen dañ leen koy.